Tey nag dañu ñëw fii nga xamante ni moom mooy Fadial, nekk ci commune Nguéniène. Donc depuis 3 fan yëpp ñu ngi fii Mbour di am ay waxtaan, ay tournée yoo xam ne dañ koy def di ko jagleel askan wi. Donc solo tournée bi dafa nekk tournée boo xamante ni dañ koy faral di def di wisaare li nga xam ne moom la ministère bi di def. Ndax bu ñu jàppee ni ministère bi ñaari bànqaas la, mu nekk benn bànqaas bu njëkk bi nekk microfinance, beneen bi nekk économie sociale et solidaire. Économie sociale et solidaire fi mu toll nii fas yéene wàññi xar kanamu Sénégal. Ndax bu ñu fàttalikoo ci li néew, président Macky Sall dafa ne woon ci deuxième mandat am dina fexe ba économie sociale et solidaire nekk levier bi nga xamante ni moom mooy développer Sénégal. Te loolu mu fas yéene ko dox ak jigéen ñi, fas yéene ko dox ak ndaw ñi. Ci kaw loolu, ci xarale ak ci ràññee ak ci xam-xamu madame le ministre, ñu am loo xamante ni àjjuma bi passé moo loi d'orientation sociale bu économie sociale et solidaire, Assemblée nationale adopté nañ ko. Loolu dafa nekk cadre boo xamante ni dafay tënk boole acteur économie sociale et solidaire yëpp, wan leen ku ci bokk yan mandarga nga war a am, ku ci bokk naka nga war a taxawee, ku ci bokk fan nga war a mën a laalee, ku ci bokk lan moom moo la ci war mën a fekk ci anam yu nu mu gën a rafetee. Te loolu dafay baax ñu àggale ko ci population bi, xamal leen lan mooy modèle économie sociale et solidaire. Mu nekk modèle boo xamante ne bu xarañ, mu nekk modèle boo xamante ni mën na développer Sénégal, modèle bu mucc ayib. Donc tey looloo waraloon ñëw seet si fii tey jii waa Fadial, waxtaan ak ñoom, gën leen a yee ci modèle entrepreneurial bu économie sociale solidaire, waaye it fas yéene dem ak ñoom ci ay xeetu jàppale, ay xeetu appui, ay xeetu encadrement, ba nga xamante ni seen activité yi ñu nekk, jigéen ak góor, mag ak ndaw, dana ñoŋ, dana mucc ayib.
Nga ne ay xeetu jàppale, est-ce que jàppale yi mën naa jàpp ne ay enveloppe yu ñuy jox la, wala ay moulin, wala matériel yu ñuy teg loxoy jigéenu gox bi?
Waa, xam nga, bi ñu ñëwee dañu identifier ñan ñoo fi nekk. Li Olof Njaay di wax naan balaa nga xam sa waay nga àgg ba këram. Mënuñu toog Dakar xam waa Fadial lan lañu soxla. Donc boo seetloo, dañu organiser ay focus group, ñëw toog ak présidente organisation. Macha Allah, tabarfakàlla, macha Allah, kaar tey jii nekkoon nañ fi 20. Ci biir 20 yooyu, jël nañ ci ay nit ñoo xam ne waxtaan nañu ak ñoom, te ku ci nekk wax nga ñu lan mooy sa soxla. Kon ñun xam nañ jigéen ñi fa Fadial lan la ñu soxla, xam nañu aussi ci lan la ñuy yëngatu. Ci biir yëngatu boobu nag ak seeni soxla lañ leen di ci fekk ji. Amaana seet si bi mën na bañ a nekk rek ay koppar, te nag daf ci am solo, waaye dafa am jàppale boo xam ne ñoom ñëpp dañ koy soxla, muy jàppale encadrement. Ndax dañ ci gis ñoo xamante ni ñu bëri naam ñi ngi dem, mais soxla nañu ku leen encadré ndax ñu mën a joyantiku. Dañ ci nekk ñoo xamante ni li ci ëpp dañuy ànd noonu rek, ci ànd goo xamante ne yàgg dëkk la, ànd goo xamante ne ñoo bokki soxla, mais tënkuwuñu ci kayit, mooy formaliser wuñu. Ñun dañ leen di jàppale ñu formaliser wu, te toujours ci cadre loi d'orientation sociale bu économie sociale et solidaire. Bu ñu leen jàppalee nag ba ñu am ay këyit, am reconnaissance, ndaxte nag nguur mënul liggéeyal koo xamante ni tënkuwul, amul këyit. Ñu jàppale leen ci ay formation, ndax loolu yëpp mën nga ko am te doo am formation, doo am dëgër laay boo xam ne da lay permettre nga mën a xuus ci activités yi nga nekkee. Dañ leen jàppale ci formation, danañ leen jàppale tamit ci ay jumtukaay yu ñuy soxla, ndax fii jumtukaay yi fi génn tey jii bëri na. Ndax jigéen ñi am na ñoo xam ne dañu ne soxla nañu ñu jàppale leen ci li nga xam ne daf leen di permettre ci seeni maanaam yarub jur gi ñu nekkee mu gën a ñoŋ. Kooku soxla la. Soxla nañu loo xamante moom la jur bi war a mën a di jëfandikoo, di lekk, soxla nañ ko. Te loolu loo xamante ni jàppale bu dul mën a nekk koppar la, mën na ko bañ a nekk. Soxla nañu ku leen former ci ay Type formation yoo xamante ni lépp transformation, ndax dégg nañ fi sànq relais communautaire yi nga xamante ni bëgg nañu ñoom gën a ñoŋal seen produit yi nga xam ne dañ koy def ci côté li ñuy jàppale ci xale yi ci nutrition bi. Dégg nañu fi tamit ñoo xamante ni dañuy béy ceeb, te ñooñu soxla nañu seen terre, seen rizières yi ñuy liggéeyee, ku leen ci jàppale. Soxla nañu ay tracteur, soxla nañu ay décortiqueuse, soxla nañu ay moulin, soxla nañu maanaam matériel boo xamante ni daf leen di jàppale ci seen liggéey. Kon ñun tey li ñu fi taataan moom mooy ñoom soxla nañu encadrement, et encadrement forme bu nekk lay jël. Mën na nekk financier, mën na nekk matériel, mën na nekk coaching, mën na nekk mise en relation. Donc vraiment te bu ñu fi ñëwul woon tey, du ñu mën a def loolu yëpp, duñ ko mën a xam.
Ñun ñu ngi toll ci 118 femmes, mais ñun suñu activité moom lañ leen tegal noonu. Dañuy béy, dañuy paañ, dañuy defar leneen daal, dañuy def ay reboisement ak yooyu yëpp. Ñun bari nañ moom ci lu ñuy yëngu, ñun femme Fadial yi bari na trop ci li ñuy yëngatu moom.
Mbaa seen liggéey fii mu ngi dox, ak yan mooy gàllankooru liggéey bi fii nii?
Alhamdulilah, mu ngi dox, sant Yàlla, doxu kakataar, ndax li ñu bëgg yëpp wax dëgg amuñu ko, mais nag Yàlla baax na bi nga xamante ne ñii ñu ngi seesi nañu, ñu ngi leen di yaakaar bu baax. Xam naa ne li ci manqué, yaakaar nañ ñoom ñu motali ko ci kattanu Yàlla. Waaw, yaakaar nañ leen nag bu baax, yaakaar nañ leen de, wax dëgg Yàlla, ndax état moom yaakaar rek la ñu am ci ñoom. Ndax wax dëgg Yàlla, gis nga jigéen ñi ñiy wolati bariwatuñu, te loolu yëpp ci seen yërmande lañu. Waaw, a wolatuñu, root bi rootatuñu. Fi ñu nekkoon ak fi ñu indi, man xam naa ko bu baax, man ci sama jëmmu bopp.